Bon, tey dañu doon def première circulation ferroviaire diggante Diourbel, Ndiarème ak fii nii Mbacké. Xam fan yii si gannaaw jotoon nañ dawal saxaar bi si diggante Pout jàll Thiès yegg si ba Diourbel. Tey même bu dee train de travaux la, mais dawalaat nañ saxaar bi indi ko ba fii si Mbacké. Donc loolu dañ si sant Yàlla, parce que ñun waa chemin de fer ñëwoon nañ fii dem seeti suñu sëriñ sëñ Muntaxa, mu ñaanal ñu nañu def le maximum, parce que moom itam loolu lu mu sàkku la. Donc boobu ba léegi ñaanam bi dafa mel ne mi ngi waaj a nangu, parce que si diggante bi travaux yi gaaw na gaawaay bi nga xamante ni man mii sax dafa ma jaaxal. Fu mu toll nii, au bout de quelques semaines yegg si nañ ba fii nii si Mbacké. Ñu yaakaar ni fii ak màggal bi di yegg si, incha Allah, 6 kilomètres yi ñu séparé fii ak Touba dinañ ko mën a réhabiliter. Donc loolu moo doon suñu tànk. Ñu kontaan nag fii nii ànd ak fii suñu sœur honorable député bu Touba, mu ñëw accompagner ñu, ñëw teeru ñu fii nii si Touba. Ñu ko si gërëm bu baax a baax. Waaw, boo gisee tey ñu ñëw fii ak engin travaux bii nii ñu koy woowee boureuse, moom day mesurer li ñu naan géométrie ak devers de voie, ak géométrie, devers ak nivellement, lu ñu naan nivellement transversal et longitudinal. Loolu moo ñu permettre ñu xam ndax voie bi fu mu toll nii yemb na. Donc yooyu noonu itam, résultat enregistrement bu ñu def tey bi nii, dañ koy envoyé suñu benn bureau d'étude technique bi nga xamante ni mi ngi Paris. Ñoom itam ñu def analyse bi, renvoyé ñu, ñu corriger yu ñu war a corriger. Comme ça loolu itam ça daf ñu permettre ñu am certitude que ni dinañ mën a circuler dans de très bonnes conditions fii ak si màggal bi yegsee. Mais en tout cas man mii sam bopp bëggoon naa vérifier personnellement, moo taxoon tey première circulation bi j'avais tenu ma ñëw yegg si kaw boureuse bi xool. Mais franchement sama xel dal na. Ba ma yegsee fii si Mbacké itam, gis travaux yi nu mu avancé, lu si fan bu gàtt dindi nañ toiture bi yëpp, commencé remplacer tuiles yi, yéen a ko gisal seen bopp. Ouvrier yaa ngi fii, ñu ngi def travaux yi convenablement. En tout cas suñu xel dal na te gëm naa ni ñaan bi ñu ñaanaloon dafa mel na mooy feeñ nii nii. Donc mu ngi noonu, ñu ngi leen si gërëm di leen sant. Waaw, loolu moom conteneur yi moom, parce que conteneur moo gën a yomb boo commencé jël ay passagers di leen si def. Loolu dafa am li nga xamante ni da ngay am ay visa de sécurité yi nga xam ne da nga koy soxla. Donc yooyu noonu ñu ngi si xar suñu tànk tubéy, incha Allah. Te bés bu loolu yembee rek, bu boobaa opérateur exploitation yi ñi nga xamante ni ñi ngi mel ne ay GTS ak yooyu, ñooñu la ñuy waxtaanal pour xool maintenant nan la ñu mën a am. Na ay réunions yu ñu prévoir fu mu toll nii semaine prochaine, incha Allah, bu ñu waxtaanee ak ñoom ñu xool léegi nan la ñuy def pour mën a exploiter. En tout cas ñun lu ñu war a def au niveau des rails, ñu ngi koy def convenablement. Loolu laa amoon quelques kaddu yu ma leen sant. Waaw, coût projet bi 18 milliards la woon. Bon, xam naa dina évoluer tuuti nag quand même, parce que dañoo am ay travaux supplémentaires, ay zones yu ñu vandaliser yi nga xam ne dañ ko gisaat, affaire yooyu. Mais ça va pas voler très haut quoi. Si am nañ yaqin ni bu yegg 20 milliards itam du koy passé sax, du ko passé lu bëri. Waaw, ah, en tout cas ñun président de la République moom xam nañ bëgg-bëgg bu mu am si saxaar, muy suñu président Macky Sall. Gis ngeen ko nu mu ko defee fële si Ndakaaru si TER bi. Fu mu toll nii y a un projet vaste bu nekk si plan Sénégal émergent bi nga xamante ni bëgg nañ saxaar bi dawaat fépp si Sénégal. Ñun nag si loolu lañ nekk. Loolu moo indi projet bii nii jógee Ndakaaru dem ba Tambacounda. Président Macky Sall dénk ko suñu ministre, suñu kilifa muy Mansour Faye, mu koy doxal di suivre projet bi nag tous les jours. Chaque fois il se renseigne pour xool affaire yi fu mu nekk. Donc daal lu ñu naan état moom fu mu toll nii taxaw na temb pour que saxaar bi mën a dawaat si dëkk yëpp Sénégal. Donc yii ay projets yu ñu commencé la, mais à moyen et long terme il y aura d'autres projets qui vont arriver, incha Allah. Te ñu ngi si tànk boobu, ñu ngi siy xar suñu tànk.